Yéwénal mbokku
Newnude hakkunde enɗam ma e l'islam.
Ndax innamal mu'minuuna
Sabu innamal mu'minuuna ikhwa.
Fa aslihu
Fa aslihu bayna akhawaykum.
Gannaaw boobu.
Caggal on ne.
Yéwénal.
Newnu kadi.
Mbokkoo gi dox suñu diggante.
Enɗam hakkunde meɗam ɗam.
Ci baayoo.
E kadi baayondirde.
Ak doomoo.
E kadi wondude ɓinngu baaba. Wa bil walidayni ihsana.
Ak mbokkoo.
E kadi enɗam.
Ci sëy.
E kadi e dewgal.
Ak gorowante.
E kadi esondiral.
Foofu wa sulhu xayrun la.
Ɗon kadi wa sulhu khayrun o wiyata ɗon.
Mission boobu nag.
On mission noon.
Lañ gisoon mu teg ci tànkam.
Ɗum min njiino Baaba Hammaat ne fawi heen koyngal mum.
Bay ci waar wu yaatu.
O remi heen kadi lowre makko yaajnde.
Ba ñëpp gis ko.
Haa yimɓe fof njii ɗum.
Yàlla may ko ci it ay ndam yu yaatu.
Allah walli mo kadi o dañi heen woni no feewi.
Yaakaar nag ne.
Ene joorta noon.
Ku texe la.
Ko malaaɗo.
Teg ko rek ci.
Sabu fawde ɗum noon.
Ni Yonent bi jàngale.
No Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam janngini, wi no neɗɗo wayata haa male.
Alquran jàngale ko.
Alqur'aana janngini en ɗum.
Noonu lañ gisoon mu mel.
Noon njiinoɗen jaaɗo wayi.
Li ñuy tudd yi ci xaas.
Ko innete ko to bannge xaas, e bannge Allah kadi woni geɗe.
Dañ koy tudd rek.
Ɗum kam innete tan.
Waaye fu mu nekk moom.
Kono kala to ɗum woni.
Yàllaa ko xam.
Allah anndi ɗum.
Waaye melo yañ ca mën a xam.
Kono kam mandargaaji noon ne Wiye joomum ko nii foti siforaade.
melo borom maqaama nii lay mel. Ci wetuk sharia.
E bannge sharia.
Ci wetuk tariqa.
E bannge tariqa o.
Melo yëpp gis nañ mu daje
Ɗiin maadiiji fof yiyaama e Baaba Hammaat ina hawre e makko.
Am ci ay xibaar.
Yaade kadi oɓe kumpita ɗum.
Kon yaakaar nañ Ci kubaraa yi la bokk.
Ɗum noon eɗen njoorti. E koye kubaraa en o jeyaa.
Ci tariqa bi.
E tariqa he.
Waaye ci diine.
E kadi e diine o.
Ñu ñaan Yàlla.
Min ñaago Allah noon.
Yéwénal googu mu nekkee woon.
Ngeen newaare nde o wuurduno e men.
Boromam.
Haa o rutti to joomi. Yo ɓennu haa heddo e ɓesnguuji he. Denndaangal ko Allah rontinno mo e mawniiko en e baam makko en. E seeranɓe makko.
Bàyyee leen ko tey.
O ɗaldi on ɗum hannde.
Yàlla na cër yi yàgg.
Eɗen ñaagi Allah ɗum ne yo ɓooye mon. Haa ko juuti.
La ma la daan wax rek.
Ko wiyanno ma tan.
Su ngeen xoolee leneen fële.
So on ndaari ko woni to ko.
Bu ngeen bëgg a neeti fii.
On mbiyat ko ɗum tan woni ga.
Waaye seen nii fii nag.
Kono noon gonol mon ga.
Wéttal la.
Ko ɗum kam ko yewtude wonɓe ɗo ɓe. E ndeenka maɓɓe, e ndeenka ɓesnguuji wadde onon kala ko ɓooyɗon ɗo.
Duñ deñ di ko ñaan.
Ɗum yonaani min ceerata e duwa ɗum.
Ko ñaanee nag.
Kala nde min nduwi ɗum noon.
Yàgg nañ ba pare.
Mbiya min ɓooyi haa pari.
Waaye ñu gën a yàgg rek.
Kono yo ɓur ɓooyde tan.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Emin ñaago Allah.
Sa fan wi Yàlla yokk.
Balɗe ma ɗe yo ɓeydo.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Emin ñaago Allah.
Mu dolli la kattan.
Allah ɓeydu ma sembe.
Ak wér.
E cellal.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Emin ñaago Allah.
Say ñaan.
E duwowuuji ma.
Ci njaboot gi.
E ɓesnguuji he.
Ñaane say mag yële
E duwowuuji mawni en adiiɓe. E jinnaaɓe.
Te tey lépp dajee ci yow.
Fof hannde rentiiɗo ma ɗo.
Yàlla nangu ko.
Yo Allah jaabo.
Wóor na ma ne bu ko Yàlla
Mboɗo njoortiiɗo Allah so Allah jaɓi fof ko moƴƴere tan wonata.
Xamu leen safaan.
Sabu onon on nganndaa goɗɗum, on njiɗaa ɗum, haa oɗon nduwo ɗum ni. Ɗum noon yoni duwanaade ɓesngu ngu. Wiide ɓe.
Yàlla na Yàlla nangu.
An yo Allah heddo.
Ñaani kilifa yi.
Duwowuuji helifaaɓe E mooɗon.
ci yéen. Dinaa leen di dénk nag.
Omo wasiyo kala sahaa sukaaɓe.
Kilifa yi li ñu xamee.
O wi helifaaɓe ko njogii ko.
Njureel du ko doon.
Ɗum kam jibinande rokkata ɗum.
Jaayante rek.
Kadi ko heddaade almudaagal mum tan. Wonde ɓiɗɗo.
Cër bam ca am.
E ko geɗal jogii heen ngal. Ɗum timmata hay 1%.
Waaye nag ak taalibe.
Kono wonde almuudo nde.
Ci pas-pas.
E kadi fiɓnde.
Ci jëfee ndigal.
E gollirde yamiroore. E kadi accude kadi.
Ci nawloo ko ci lu baax.
E kadi heddaade e newde e joomum aɗa ñemtina ɗum heen. Kala ko ɓe kadi ngoppa.
Doo ko moroomoo mukk.
Kadi a watta mo giƴiraaɗo.
Loolu lañ leen di doon.
Ko e ɗum tan ɓe mbaawi roneede. Hay gooto waawaa ronde ɓe.
Man leen a wuutu.
Wonde waawde lomtaade ɓe.
Boo leen naree wuutu rek.
So aɗa jogori lomtaade ɓe.
Fokk.
Alay sago.
Da ngay dëppoog ñoom.
A wayan no ɓe mbayi ni.
Ca la gën a bari nag.
E ko ɓuri heewde noon.
Kon nag.
Ɗum noon.
Ñu ngi dénk njaboot.
Emin mbasiyo ɓesnguuji ɗi.
Ne leen.
Min mbiya ɓe.
Baqiyatu umri walidikum.
Baqiyatu umri walidikum.
Xayrun lakum.
Khayrun lakum.
Min ad-dunya.
Min ad-dunya.
Wa ma fiha.
Wa ma fiha.
Dana am ci yéen.
Ma woode mon.
Ku ne bu ma fekkee woon.
Biiɗo si mi tawanooma.
Maam Tafsiru Balla.
Maam Tafsiru Balla.
Bu ma fekkee woon.
Si mi tawanooma.
Maam Tafsiru Moustapha.
Maam Tafsir Moustapha.
Bu ma fekkee woon.
Koni si mi tawanooma.
Maam Alaaji Abdoulaye.
Maam Alaaji Abdoulaye.
Maam Cheikh Omar.
Si Maam Cheikh Omar.
Ba ci moom mi
Haa Maam Hamad cakkitiiɗo o.
Tey yooyu yëpp nag.
Hannde ɗeen geɗe fof noon hawriiɗo ma ɗo.
Am ngeen occasion.
On dañi occasion.
Ceebu.
Onon sukaaɓe ɓe mbaawon dañde heen geɗal mon so ndeeƴi.
Te nangoo bay.
On ndemi.
Te góorgóorlu ci.
Kadi on tinniima heen.
Bu ëllëgee.
Janngo e jam.
Incha Allah, Ñoom duñ wax seen bopp.
so Allah jaɓi. Kamɓe ɓe kaalata heen koye maɓɓe, ɓe kollirta koye maɓɓe.
Yàlla ak Rasulullah.
Sabu Allah e Nelaaɗo mum.
Seydi Ahmad Tidiane.
Seydi Ahmad Tidiane.
Ñii duñ nekk ci kanam kenn.
Ɓe ngonta yeeso e gooto.
Muy gis boppam.
On yiya hoore mum.
Bay wax ci boppam.
Saka aɗa haala e hoore Kono enen.
ma. Waaye nag yéen. Xam leen ne.
Ngannden.
Xam ngeen loo xam ne.
En dañi ko nganndanɗaa.
Man ngeen cee fàggu.
Eɗen mbaawi faggitaade heen moƴƴere aduna e laakara fof.
Su ngeen fàggoo jël.
So tawi en paggitiima en keɓi, sen paggitaaki noon.
Jàmbur ñëwee fàggu.
So woɗɓe ngari paggito tan ƴettat.
Ndax mbirum Yàlla kat.
Sabu geɗal Allah.
Amul kër de.
Alaa galle de.
Melo rek.
Ko waade noon tan, ɗum tan ronirte.
So amoon kër wala dëkk.
Sinno ko galle walla wuro.
Génn Makka ak Madina.
Yaltataano Makka e Madina, so dañiino yettoode.
Du génn Haydara.
Yaltata haydara en.
La ko yóbbu ca Si.
Ko nawi ɗum haa Si.
Yóbbu ko ca Taal.
Nawi ɗum to Taal.
Yóbbu ko ca Ñas.
Nawi ɗum to Ñas.
Yóbbu ko ca Sekk.
Nawi ɗum to Sekk.
Yóbbu ko ci Caam.
Yewi ɗum to Caam.
Yóbbu ko ci këru diine yi nga xam yëpp.
Nawi ɗum e denndaangal galleeji ɗi nganndi.
Ba tey nag.
Ɗum haa hannde ko ɗum heddi ɗo.
Ñooñu fépp ñu ngi sàmm.
Ɓeen ɗo eɓe keddi e ko mawɓe keddinoo ko eɓe keddidi heen. So ɓe ngoppi tan.
Mu toxu.
Ɗum ne egga.
Barke des.
Barke o heddo.
Barke nag moom barke la rek.
Barke noon ko barke tan.
Ndono moo gën a wóor.
Ko noon ronde nde ɓuri siirde.
Kon nañ sàmm ndono bi.
Ɗum noon yo en ndeen ndono ndu. Kadi ndeenanen ɗum kilifa o. Kala gooto e ɓesngu he yo waɗ hoore mum. A dañi o ambassadeur ma kala ɗo ngonɗa.
Na ko fa nekkal.
Wonan ɗon khalifa.
Fexe ba melo wa muy nekkee foofu.
mbaɗa feere haa Kala no poɗɗa wonir toon taw seertata e kanko o so woni ɗon no fotata waade ni.
Meloo ni moom.
Hay sa wayaani no makko, kono eto nanditinaade mo ina adda nandide ma e makko. Ɗum on wasiyo ɗum ɓesnguuji ɗi, omo duwano ma kilifa o. Omo ñaago Allah yo Allah jaɓ golle makko, yo Allah jaɓ golle makko, yo Allah jaɓ golle makko. Mi ñaago Allah ɓesngu makko, caggal makko, Allah fawa heen junngo. Eɗen ñaago Allah kadi kala ko fuɗɗuno e golle makko e galle e ɓesngu ngu e ɗariiqa o e galle o, yo Allah timminan mo ɗum. Allah lomto en e makko.
Wuutu ko ci ñun.
Lomto mo e men ngam barke Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, horma Cheikh Tidiane. Ɓesnguuji ɗi o ardanno ɗo, eɓe ngara e kewuuji welterɗe e kadi kala suno. Ɓeen haa hannde o ardi ɗo. Ɓe ngari duwanaade en. Seydi Mouhamadou Sall o calminɗo mo. On kadi aɗa woowi mo, aɗa anndi mo. Ɓeydiiɗo heen mo ngannduɗaa on ne fuɗɗi arde ɗo. Kono noon golle makko ngardii mo ɗo ko juuti e yiɗde makko. Woni Mawla Idrissa Dioum. Nda yettorɗa taw omo wirda. O timmina laazim makko. Ɗum heddi o salmindira e ma. E Seydi Ibrahima. E Seydi Bilal mo ngannduɗaa.
Moo ñu dawalal oto bi.
Kamɓe woni chauffeur maɓɓe.
Bu ñu amoon la ñu gën a ɓe.
So ɓe dañiino ko ɓuranno Ɓe kamɓe ngardotoo ɗo.
Ñoo fi njëkk. Nekk fi ba ñëpp ñibbi.
Ɓe ngona ɗo hay yimɓe fof koota.
Bu ñu amee ndigal ñu Waaye mu fekk ñu rek.
So ɓe dañii yamiroore ɓe koota. Kono hawri koy.
Ci nu noo xam ne
no nganndanɗaa ko kaawis Allah.
Ñuy jéem rek.
Eɓe eto.
Ndax duñ mën a am sago.
Sabu ɓe mbaawata dañde sago maɓɓe so wonaa ɓe pawɗo koyɗe maɓɓe haa Allah timmini ɗum e oɗo aljuma.
Ñu ñëw jaalale ko.
Ɓe ngara duwanaade ma.
Waaye ziyaare si la.
Kadi juuraade ma.
Jokk ko ci ziyaare yi ñu la daan Am nañ chance nag.
ziyaara. Mo ɓe njuurotono ma. Emin jogii chance noon.
Muy aljuma.
Woni aljuma.
Am nañ chance.
Min dañii chance.
Muy safar.
Woni lewru safar.
Aljuma.
Aljuma.
Muy sayyidul ayyaam.
Woni sayyidul ayyaam. Safar ndu ɗo lewru. Heen Seydina Cheikh radiyallahu anhu dañi maqaama mo nganndanɗaa.
maqaama bi nga xam ne Ump na góor Yàlla
yëpp. Ɗum kam denndaangal jeyaaɓe Allah ɓe ne kumpa ɗum. So Allah hoddiri ndun lewru.
Ñu tansib la.
En a cuɓaama heen.
A xilaafa am.
A rokkaama khalifa am.
Tafsir Balla.
E kadi hadar Tafsir Balla.
Te loolu dafa làmboo Fuuta yëpp.
Kadi ɗum ina hawrani Fuuta fof.
Ñu ngi la cay ndokkeel.
Emin njuuro ma e ɗum. Emin ñaago njuuro ma e ɗum e on ñalawma.
Di sàkku sa ñaan.
Emin ñaago duwaaw ma. Emin ñaago ma yaafuya e konnguɗi he. Aleykum salam wa rahmatullah. O wi Allah jaaraama, Ceerno Cheikh Bachir Cissé ne jaaraama. O waɗi no o waɗatnoo ni tan.
Dimbale.
Wallude.
Jullit ñi.
Wallude juulɓe ɓe.
Ci wax.
E haala.
Ak jëf.
E gollal fof.
Yàlla dimbale na ko.
Allah wallii mo e ɗum kanko.
Yàlla dimbale na ko.
Allah wallii mo ne.
Yàlla may na ko juddu.
Allah rokkii mo jibinannde.
Yàlla may na ko xam-xam.
Allah rokkii mo ganndal.
Waaye gisu ci dara.
Kono alaa heen fof ko o yiiti.
Li mu gis daal.
Ko o yii ko tan.
Mooy naka doon Yàlla daf koo baaxal.
Woni nde wonnoo Allah koko moƴƴini mo.
Ñu baax ñi rek la gis.
Ko moƴƴuɓe ɓe tan o yiyata.
La nit gis nag.
Kala ko neɗɗo waawi yiide.
Bëgg loola.
Yiɗi ɗum.
Day fekk ci la bokk.
Tawat koye ɗum tan jeyeɗaa.
Moom nag ci ñooñu la ko
Kanko Allah waɗi koye ɓeen o jeyaa.
Yàlla it yónni na ko ci jamono.
Allah kadi nelii mo e jamaanu makko.
Bu waxee ñu dégg.
So haali tan nanete.
Yàlla yónnee.
Allah noon woni neloowo.
Bu yónnee nit.
So nelii neɗɗo.
Ñi muy waxal.
Ɓe o on haaldata ɓe.
Dañu koy dégg.
Ɓe mbaawan nanande mo tan.
Moom nag noonu la ko Yàlla
Kanko noon Allah rokkiri mo.
Seen dikk fii.
Garal mon ɗo hannde ko ardii hannde.
Loolu xam nañ ko.
Ɗum ko on dañiino ɗum tan.
Ndax ci xëy na yi la.
Sabu koye anniyaaji he ko heen Allah yoɓata.
Ci hóor nañu seen xëy na
Kadi min laaɓaaɗo Allah woni kala waktu taw oɗon e ɗo.
Moo tax nag xëy na jooju
Ɗum tagi on anniya Allah yoɓi on ɗum.
Ba ngeen tasi wuute.
So tawi on kawraani juulgol ngol walla wirgol ngol.
Waaye lépp la ko ñi tase loola xam.
Kono hawruɓe heen ɓe kala ko keɓno on keɓi.
Ndax seen bëgg-bëgg.
Sabu yiɗde mooɗon.
Ak seen xëy.
E kadi anniyaaji mooɗon.
Noo ngi leen di ñaanal nag.
Emin ñaagano on noon.
Li ñu leen doon ñaanal.
Ko min nduwontono on ko tan.
Mooy yéen a ñuy ñaanal.
Woni oɗon nduwano min.
Ay fan yi.
Balɗe.
Nee naa leen loolu Yàlla nangu na ko.
O wi ɗum Allah jaabiima ɗin duwuuji.
Ko dund leen dund.
Kala guurɗo ko ɓe nguuri ko.
Yàlla may na lay fan.
Allah rokkiima balɗe.
Ñoom ñii des.
Onon heddiiɓe sukaaɓe arooɓe les.
Taxaw ci taxaw bi ngeen taxaw.
Oɗon ndarii darnde ndariɗon nde.
Yéen lu ñuy ñaanal.
Ko onon min nduwonto.
Yàlla Yàlla yokk.
Yo Allah ɓeydu.
Yàlla Yàlla guddal.
Yo Allah juutnu.
Yàlla may leen ak wér.
Allah rokka on cellal.
Na ngeen di yëngatu.
No oɗon mbaawa dillirde.
Waxtu wa lanu war jotee.
Kala fodde men nde yetti.
Yàlla na Yàlla may leen ko defee.
Yo Allah newnan en no mbaɗirɗen ɗum.
Lii koy def mooy xel.
Ko moƴƴinta ɗum ko, ko haqqille.
Mooy ak wér.
Woni cellal.
Mooy wërsëg.
Woni arsugue.
Yàlla ko Yàlla sax.
Yo Allah ñiiɓnan en ɗum.
Seen xëy nag seeni xel.
Anniyaaji mon e haqqillaaji mon.
Moo leen jëlee fa ñu jógee.
Ko ɗum itti on to ngummiɗon to.
Ànd ak wér.
Wondude e cellal.
Xam hit la leen indi ba
Dañal kadi dañɗon ko addi on haa ɗo.
Noo ngi ñaan nag Yàlla, Yàlla saxal
ñaago Allah, yo Allah ñiiɓnan on ɗum.
Yàlla mi dimbali.
Allah woni ballo, yo Allah ɓooy wallude on.
Yàlla leen Yàlla yàggal gannaaw kii dem.
Yo Allah ɓooynu on caggal jaaɗo o.
Yàlla leen Yàlla may
Yo Allah rokku on sutura.
May leen teraanga.
Rokka on teddungal.
Seen ab yëngatu tooñ
Dillere mon toon haa ɗo.
Yàlla leen Yàlla may yoolab yëngatu gi ngeen fi yëngatu woon dem ba Makka ak Medina.
Njeenaari ko ndillunɗon ɗo njaaɗon haa to Makkatal Mukarrama to Medina.
Fii it seen yëngu bi Yàlla ko Yàlla def
dillere mon ɗo hay kootol yo Allah wattan on ɗum.
Yàlla amee loolu.
Allah jogii ɗum, yo Allah waddan on ɗum.
Ñoo ngi leen di jërëjëf.
Emin njaarno on noon.
Buñ leen gisee.
Si min njii on.
Noo hannde.
Enen tan ngondi.
Buñ leen gisul.
Si min njiyaani on ne, ko enen tan ngondi.
Gannaaw xëy naa yëpp.
Wadde ko anniya woni fof.
Xëy na yaa ngi jàppale.
Anniyaaji ɗi ina njettondiri.
Ki koy xalaat.
Kala mo aɗa miijoo ne.
Moom it mu ngi lay xalaat.
Faam on nene miijo ma tan.
Waaye nga ne fàtte naa, na fekk diw fàtte.
Kono noon mi yejjiti kaari o taw kaari yejjitaani mi.
Gannaaw fàtte wu.
Ɗo e tan a yejjitaani on.
Moom it fàtte wu.
Faam on yejjitaani Kala mo aɗa miijo.
koy xalaat yëpp. Mu ngi lay xalaat.
Faam on ne miijo ma.
Waaye nuy duñ wax noo leen gën a mën xalaat de.
Minen min mbiyata minen ɓuri waawde miijaade on.
Waaye seen xalaat yi
kono hakkillaaji mon ɗi minen ne imina e nder miijooji mon he.
Yàlla leen Yàlla May leen ndam.
Yo Allah yoɓ moƴƴere noon. Allah rokka on wune.
Ci li ngeen di wax.
E ko kaalaton ko.
Yàlla ko Yàlla dolli.
Yo Allah ɓeydan on ɗum.
Yàlla dimbali.
Yo Allah wallu noon.
Yàlla dolli wér gi.
Allah ɓeyda celle ɗe.
Ak wërsëg.
E arsugaaji ɗi.
Yetti yëf yi nga xam ne ku ko Yàlla may
Geɗe tati ɗe Allah rokkata jeyaaɗo mum haa tineeɗe.
Xel mu mat.
Haqqille timmuɗo.
Cër yu wét.
Terɗe celluɗe.
Wërsëg bu yaa.
Arsugue jaajɗo.
Yett yee.
Ɗe geɗe tati.
Ko xam ñu yëg.
Kala mo Allah yiɗi ɗum tine.
Yàlla leen Yàlla dimbali.
Yo Allah wallu on noon.
Ci doo mën a yëg lu may, duñ la mën a yëg lu may dangaa yëg.
Kono a waawata tineede ɗo e a tinaani annene.
Bu la Yàlla dimbalee da nga yëg
So Allah walliima a tinat tineɗa.
Waaye bu fekkee ne lii mu wax léegi ab juddu boo ko bëggee yëg.
Basir wi jooni jibinande e tinde hoore mum.
Ah, duñ la yëg.
So tawi tan a rewi jibinande haa tini hoore ma, a tinetaake.
Ku yëgul kenn du ko yëg.
Kala mo tinaani, tinetaake.
Yal na Yàlla dimbali.
Yo Allah won ballo noon.
May na leen loolu.
Allah rokki on ɗum.
Yal na Yàlla saxal.
Yo Allah ñiiɓnan on ɗum.
Lii ngeen nu ñaanal si njaboot.
Ko nduwon toon ɗum min e ɓesnguuji he ko.
Loolu rek ay suñ soxla.
Ɗum tan woni ngoƴa amen hannde.
Waaye nun kay seen xëy na seen ñaan.
Kono minen kay anniyaaji mon amen e duwuuji mon.
Haa gara.
Ɗum timmi, yettiima.
Mat na sëkk.
Ɗum timmi.
Nu mën a toll kay.
Kala no waawi fodde.
Dara desatu.
Hay huunde heddaaki.
Li ñuy wax te léegi tudd bi ñu may tuddee ne doon xalifa.
Ko innirte jooni wiyee ko kanko woni khalifa o.
Xalifa gi Yàlla dimbalee na ma lépp la xalifa doon jot, jot naa ko.
Allah walli mo kala ko khalifa heɓanno heɓi ɗum ko adii hannde.
Mooy ñu yëg la.
Woni tineɗa.
Nañ la, ñu gis la.
Njiyeɗa.
Ñu jëriñ la.
Nafeɗa.
Loolu Yàlla jox na
Ɗum Allah rokkiino mo ɗum ko adii hannde.
Du ma xam tey dara.
Hannde alaa ko waawi dañde.
Ñu ne lii bi mu joxee
Ɓe mbi ɗum ɗo koko woni khalifa ko dañi ɗum.
Loolu du mën a nekk.
Alaa, ɗum waawaa wonde.
Xam ngeen loola.
Oɗen nganndi ɗum ne kay.
Moo tax xëccoo huma ko.
Ɗum taki kanko ɗum o fooɗondiraaka ɗum.
Béguma ci hit ne doona
O weltaaki ni e wiyeede kanko woni khalifa hannde.
Ndax tut bi, tut bi.
Sabu innde nde.
Xam na lu mu doon àndal.
Won ko innde nde yaadanno.
Jot naa ko.
Ɗum tawi o heɓi ɗum haa pari.
Maa ngi ciy sant Yàlla.
Omo yetta heen Allah noon.
Di sant jullit ñi.
Omo yetta juulɓe ɓe.
Yëg giñ ma yëg.
E tinal ngal ɓe tini mo ngal.
Noo ngi ñaanal nag mu doo seede moom Basiru.
Omo Cheikh Mouhamadoul Bachir yo seettono mo hakkunde maɓɓe e Fuutankooɓe.
suñu diggante waa Fuuta. Yëg gi ñu yëg.
Fuutankooɓe tiniiɓe tingol.
Defoo nuñ ñu.
Ɓe mbattoriiɓe ne.
Defal nu Dëj bile.
Ɓe mbaɗaniiɓe ne kay. Nde ɗo wirwirde.
Fekkee mas naa xam.
So tawi dey meeɗi waɗde.
Gëj na.
Wayri dey.
Ci dara defu ko.
Tawi huunde waɗaani ɗum.
Lu may defoo gi
So wonaa wattorde nde Fuutankooɓe mbatturi ɓe.
Kenn gisul.
Hay Fuutanke gooto heddaaki.
Kenn gisul la mel
Hay gooto meeɗaani yiide ko foti ni.
Ñeneen nag dañuy fay bor.
Wiyaama noon ɓe mbii ɓe ngari ko yoɓtude ɓe ñamaale.
Ñun lebunu leen lu toll ni.
Kamɓe ko ɓe ñamlunoo Fuutankooɓe ko fotaani ni.
Fay nañu la ëpp.
Ɓe njoɓaama ko ɓuri ko ɓe ñamlunooɓe ko.
Yëg gi ñu yëg.
Tinal ngal ɓe tini ɓe ngal.
Yàlla ko gis na.
Allah yii ɗum.
Yàlla leen Yàlla
Yo Allah ɓeydan ɓe ɗum.
Li ñu wax nuy ñaan rek Yàlla dimbalee njaboot gi mën a àndoog ñoom. Loolu rek lu woon.
Ko wiyetee ko duwe tan mbela ɓe mbaawa faamdirde ɓesnguuji ɗi, ko Ɗum tan welata ɓe hannde.
Loolu rek, njaboot yi rek lu ñuy dénku seen
Ɓesnguuji ɗi tan ɓe mbasiyto koye maɓɓe, ɓe tinnondira.
Ñàkk a wax ne diwa ma jur.
Ɓe hay gooto waasa yiide kaari jibinimi.
Bu la jutee meluloo ni.
So kaari jibiniima a wayaani no on waano ni.
Doo xam li mu xam.
A waawataa heɓde ko o heɓnoo ko.
Yal na Yàlla dimbali.
Yo Allah won ballo noon.
Yal na Yàlla dimbali.
Yo Allah won ballo.
Yàlla amee sutura.
Allah jogii sutura mum.
Yàlla defal Ci horma Yonent.
Yo Allah waddan en sutura. Ngam horma Nelaaɗo Allah.
Lii gën ci doomu aadama.
Ko ɓuri ko e jiyaaɗo Allah.
Mooy baax.
Woni moƴƴude tan.
Noo ngi leen di ñaanal nag.
Eɓe nduwanoo en ɗum Yo Allah moƴƴin en.
Yal na Yàlla baaxal Baaxal seen njaboot.
Moƴƴina ɓesnguuji men.
Ba nit juddoo.
So tawii neɗɗo jibinaama.
Ñu ngi koy ñaanal yett yëpp.
Ina duwanee geɗe tati.
Waaye yett yëpp.
Geɗe tati ɗe fof.
Benn bi bu ci xamul.
Kala heen ngel gootel ngel araani.
Amul njëriñ.
Alaa nafoore.
Juddu na de.
O jibinaama dey.
Yal na gudd fan.
Yo juut balɗe.
Juddu na de.
O jibinaama dey.
Yal na ko Yàlla may.
Yo Allah rokku mo ganndal.
Juddu na de.
O jibinaama dey.
Yal na ko Yàlla may.
Yo Allah rokku mo arsuqe.
Loolu.
Ɗeen geɗe.
Ñu ngi koy ñaan.
Ina duwee dey.
Waaye bu àndutee baax.
Kono so yaadaani e moƴƴere.
Amul njëriñ.
Alaa nafoore.
Ba nit guddee fan.
So neɗɗo juutii balɗe.
Baaxul.
Moƴƴaani.
Ak magam baaxul.
Manngu mum boni.
Ak yàggam baaxul.
Ɓooygol mum ittaani.
Ba nit bëree xam-xam.
So neɗɗo heewi ganndal ne.
Baaxul.
Moƴƴaani.
Amul njëriñ.
Ganndal mum natti nafde.
Nit bëri na wërsëg.
So neɗɗo heewi arsuqe ne.
Baaxul.
Moƴƴaani.
Amul njëriñ.
Alaa nafoore haa hannde.
Ndeke lii xam njëriñ.
Ɗum noon ko naftata ko.
Mooy mbaax.
Woni moƴƴere tan.
Te nit du mën a baax mukk.
Neɗɗo waawataa moƴƴude mukk.
Lu may Yàlla won ko baax ak ñi ci des.
So wonaa Allah holla mo moƴƴere heddiiɓe ɓe.
Mu gis leen ne ñoo ko gën.
Ɓeen, o wiya ko ɓeen ɓuri mo.
Booba ngay gën.
Ko ndeen o waawata ɓurde.
Waxtu woo jàppee ne yaa gën.
Kala nde nannguɗaa ko aan ɓuri.
Gën nañ la.
Faam a ɓuraama.
Loolu nag noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali.
Ɗum noon en ñaago Allah, yo Allah won ballo.
Ku ne gis morom.
Kala goɗɗo yiye keddiiɗo o.
Xam it xam na fuñ la far.
Annda kadi wonɗo keedeɗaa.
Waaye maay lépp.
Kono ko miin woni fof.
Foo far am na fuñ la far.
Kala ɗo keedɗaa wonɗo keedeɗaa.
Ndaka doon loo man xam na loo
Nde won noon kala ko mbaawɗaa won ko ndonkuɗaa.
Am na loo xam, xam na loo
Kala ko ngannduɗaa won ka anndaa.
Loo xam, xam na loo xamul.
Kala ko njogiɗaa won ka alaa.
Ndeke ñii la xamal loo xamul.
Ndeke dañanɓe ma ka alaa ɓe.
Ñii la xamal loo xamul.
Anndinɓe ma ka anndaa ɓe.
Ñooñu xam na fuñ la far.
Ɓeen ne kay wonɗo keedma.
Waaye maay lépp.
Kono ko miin woni fof.
Yal na Yàlla musal.
Yo Allah danndu en e ɗum.
Horma Yonent.
Ngam horma Nelaaɗo Allah.
Jërë ngeen jëf.
Allah jaaraama, on jaaraama.
Jàppandi gi leen Yàlla def.
Kadi an newaare nde Allah waɗan ma nde.
Yal na ko Yàlla jëmee.
Yo Allah nawran ne ɗum yeeso. Ngam horma Nelaaɗo.
Def ñaan.
Jooni mbaɗen duwaaw.
Mi ngi bëgg guddi.
Nana yiɗa hiirde.
Ñi la hit fa ñu jëm.
Ɓe kadi to paati to haa beeli nayi ɗi no woɗɗi.
Te yoon yi baaxul.
Kadi laabi ɗi mbelaani.
Ñu def ñaan.
Mbaɗen duwaaw.
Fatiha benn yoon.
Mbaɗen.
Bismillah. Kenn la ci kër gi, kenn la ci ab liggéeyam jiitu na ci jëmmam.
Bismillah, bismillah. Dalal ak jàmm. Bismillah, bismillah.
Mbooloo ma daa daan zikkare aljuma. Léegi yaram bi mayatul ma. Su xasee ba commencé, doo xamante lu may def. Ndax danaa mën a nekk fii ci sama saal bi di ànd ak mbooloo ma? Ma ne ko yow sa saal bii, ponk la ci biir jàkka ji. Li ma ci jublu, lépp loo doon defee jàkka ji, ñu defee ko sa saal bii tey, loolu moom yow. Kon bu loolu am ba nga mën a nekk sa néeg di dégg kàddu, waxuma wasifa, waxuma zikru juma, waaye julli juróom sax, mën nga koo ànd ak mbooloo, fii yaa ngi dégg kàddu, bu Yàlla xamal nu mu def. Loolu la ñu waxtaanee moom ci lu aju ci zahir. Firnde la, ko tariqa Sidi Ahmed Tidiane bi, ñi ko doon sàmm la. Nit ñi ku koy sàmm, moo tax du jalgati sharia, du jalgati tariqa, du ànd ak ku koy def. Nangu nañ ne kuutalaay Yonent Yàlla Muhammad la woon. Nangu nañ ne xalifa Sidi Ahmed Tidiane la woon. Te loolu ñun tuuti nañ ci wax ko. Waaye la Baye Xalifa waxoon ci Maam Alaaji Abdoulaye, te moom nekkam xalifa ci tariqa bi, kubaraa yi ak ayaan yi ci tariqa bi ñoo ko seede. Ndax si Muhammad magi tariqa bi ci Fuuta. Waaye mbaaxam, njubam, ragal Yàllaam, cëram ci diina ak ci tariqa day des ba faw.
Kono moƴƴere makko, peewal makko, kulol makko Allah, o wi geɗal e diine e laawol he Ɗum heddoto tan.
Lu tax?
Ko waɗi ɗum?
Moom da koo donn.
Kanko o ron ɗum.
Ñam ko donnee woon, Àggoon nañ ci foo xam ne xel xajutoon mukk ne Ku ci mel ni ñoom dana xam.
Ɓe o roni ɓe. Ɓe jottiima ɗo ngannduɗaa haqqille a kay jaɓaani. Kala baɗo maɓɓe.
Waaye moom ba mu ñëwee, ba mat ci sëkk, ñëpp a seede ne Doo gis ku mel ni moom.
Kono kanko nde o ari, haa o woni heen, kañum yimɓe fof ceedi. A yiyata ko wayno makko.
Ci yërmande.
E yurmeende.
Ci jaami Yàlla.
E to bannge nde ɓe A yiyata
Doo gis ku mel ni moom.
Ci sutura. Doo gis ku mel ni moom ci bëgg jàmm Ak bañ xay.
Yiɗde jam. E añde bone.
Yàlla nag dogal na ci moom lu jullit ñëpp Mooy mujj gu rafet.
ñaagi ɗum ɗo. O wi haa jooni.
Loolu la ñuy dalalee suñu xel.
Ɗum eɗen ndenndi.
Mboolem kum xam.
Kala mo dañi.
Mbaa kum xam lanteeg.
Walla mo dañondiri.
Beesalaat na.
A hesɗitini.
Jokkaat na sa kóllëre ak moom.
A jokki kadi en.
Tàggu na la.
O nawoyni ma.
Door a dem.
O fuɗɗi yaade.
Ñun xam nañ lii xew ci kër gi.
Eɓe nganndi ko kewe.
Xam nañ ne at mi yëpp mënul.
Eɓe nganndi kala nde hitaande.
Depuis ñuy wax waxi tawatu corona ba tey.
Gila ɓe wiyete corona.
Mën naa am mënututoon.
O wi o waawataa.
Waaye xoolal xew-xew diine yi fi am.
Kono denndaangal kew-kew.
Te Yàlla jox ko ci cër.
Allah totti mo heen.
Defal na ko tawfiq.
Allah waɗani mo Haa huunde o tardaani.
Ba at mi tardé wu ci benn. Bi mu dalee mën a ñëw juma.
Nde o waawi arde juma.
La xel yi dañ na dana dem ziyaar Tayba.
Yimɓe ɓe jaggi ma o yaa Tayba.
Dem na fa.
O yehi toon.
Wax na fa lu gën a yaatu lam daan wax.
Haali ko ɓuri yaajde.
Te waxtaan wi yëpp nag.
Haala ka fof.
Digganteem ak Tafsir Moustapha la doon waxtaane.
Ko tan e Tafsir Moustapha.
Kon kooku tàggu na waa Tayba.
On kay waynima Tayba.
Dem na ziyaar Kaolack.
O yehi ziyaara Kaolack.
Kenn ci ñun fooguloo ne dana mën a dem.
Hay gooto sikkaano mo ara.
Mu demee nu raw nam daan demee.
Nde o yehi o waɗi ko waɗi.
Ziyaar Kaolack bu toogaan.
Ziyaara Kaolack so O tottaama
Ñu jox ko kàddu. Li gën a bari lu mu daan waxtaanee mooy yoonu Maam Khalifa ci Fuuta.
Laawol Maam Khalifa.
Ak diggante Maam Khalifa ak waa Fuuta.
E laawol e Khalifa e Fuuta.
Waaye bii mujj bii.
Kono oɗo cakkiti.
Moom lan la waxtaanee?
Ko haali.
Yoon yi mu daan jógee fii moom.
Laabi ɗi ummotonoo.
Dalee ko ci ndigalu baayam.
Ummoraade e Haa Tafsir Moustapha.
Boole ko Tafsir Moustapha. Ñëw ziyaare Kaolack.
Arde ziyaara Haa hikka nde o Ɗum ko no foti duuɓi?
Ba ren jii muy ñëw. Tudd ñaata at la? Ne.
O wi.
Musul koo tardé.
O wi o meeɗaa tardé.
Lu dul ñetti at.
So wonaa duuɓi tati.
Benn ba.
Gootol ngol.
Fekkul ko ci réew mi.
O wi tawaani mo.
Benn ba.
Gootol ngol.
Kilifa ma feebar.
Kilifa makko fawa.
Benn ba.
Gootol ngol.
Gan ak shérif lañ am.
Won sérif mo.
Alaaji Omar Niass ne leen.
On
Ku am gan ak shérif.
Niass wi mo sa dañi kono sérif.
Ku bokk ci Cheikhu Tidiane yi.
Jeyaaɗo e Cheikh Tidiane.
Bokkuloo ci ñuy xoo ci ziyaare bi.
An a noddaaka e ziyaara ko.
Mu jëfee ndigal loolu.
Ɗum o waɗi ɗum.
Bu dul loolu rek.
So tawi wonaa ɗum.
Ñëw na.
O ari.
Seetlu leen nag.
Ƴeewte nde.
Ziyaara bii mujj.
Ziyaara o.
Te mujj ko fee fekk.
O wattindi tawde.
Yaram wi continué woon di sutante.
O wi sinno wonaa ɓanndu Ma o tawe.
Ba teewul. Nu muy mel?
Holno wayata?
Mënut.
O waawaa.
Waaye Yàlla man loo ko.
Kono Allah ko rokki.
Amatul kattan.
O alaa.
Waaye jabbaar roof na ko kattanam.
Allah kadi waɗi mo.
Mu teew.
O tawa.
Yëkkati kàddu.
O ƴetti Ko ɓuri laaɓude.
Yu gën a set. Yam daan yëkkati.
Ko ɓuri Ko ɓuri juutde.
Yu gën a gudd. Yam daan yëkkati.
Ko haala.
Waxee nu wuteeg.
O haali
Nañ ko miinoon mu daan waxee. Loolu ab tàggatoo la.
Ɗum ko tàggatoo.
Ba mu fa jógee.
Ko waynaade.
Direct Dakar la def.
Ummi ɗo ko Dakar.
Digganteem ak Chérif Abdoul Moutalib.
Hakkunde makko
Ñun ñëpp xam ngeen.
Yimɓe fof no nganndi.
Chérif yegg na ci ne ko.
Chérif haa wii mo.
Buñ la joxee hadiya Cheikh Tidiane yi, bul ma ko yët. Lekk ko. Yow xeeyoo ko. Ndax xalifa nga ci tariqa.
Nde wonoo ka khalifa e laawol he.
Moom tenewul Chérif.
Kanko kay, o semoraani
ci wérug yaram. Waaye moo déplacé.
Kono kanko yehi.
Yéeg ci kawab étage.
Haa dow étage.
Ziyaare ko.
O juuriimo.
La ko Chérif wax.
Ko Chérif wii mo.
Wax nañ ma ko.
Mi haalanaama.
Te yëguma ko. Bi ma ñëwee fii ci néegam. Yootal ko ko ci noppam. Def na ma ne Chérif de lii nga ma wax la ma wax. Waaye man daal ñaanal leen ma ma doon Tijaan rek. Te xam nga luñ ma waxam. Hada xalifatun min xulafaa Seydi Ahmed Tidiane.
O wii mo aan ka khalifa e khalifa.
Gis nga nam martaba ba toll. Ak nam koy nëbbee. Mu tàqalikoog Chérif.
O sakkite.
Yéen yéene ne ci yoon wi.
Onon mbi e laawol.
Fu taalibe bu mag nekk.
Kala ɗa almuudo mawɗo.
Def na tournée.
O wi waɗi
Beesal ko. Te loolu maag yow. Loolu mu def ci tournée bi. Bu ñu ko def loo woon ñu sonn.
O wi en tampat.
Mujj gu rafet gàngul.
O wi battane moƴƴe nani.
Mu ñëw toog.
O ari o jooɗi.
Toog na bis.
O jami, o jooɗi.
Dajale njabootu dëkk bi.
O heɓi, o renndini.
Yow de yaa ma ko nettali.
Denndaangal wuro.
Ne sëy yi fi xéwénadi.
O wi haa jooni geɗe baɗaaɗe ɗo.
Nañ ko yéwénal.
O wi nañ yo feewne.
Diggante yi fi am rëq-rëq.
O wi kala ko woni ɗo e caɗeele.
Nañ ko yéwénal.
Yo feewne.
Ngeen tegal ma discours ba.
O wi ɗum o haalna.
Dama ne la maqaama moo ko gane si.
O wi ɗum ko maqaama.
Boo xam ne kum gane si.
O wi kala mo Alay sago a waɗa ɗum.
Foog ko da nga def nii. Waaye nag gis nga.
Kono noon.
Demut.
O yahaani.
Lu dul cër yi baayam yi.
So wonaa tan E maam makko
ak maamam yi. ak sëriñam ya. Ràngoo woon.
O wi.
Ràngal nañ ko ko.
Ɗum tan woni ko.
Mu am ci mujj gu rafet Kon lu ñuy tiit ci moom?
O dañi heen battane. Kono noon alaa ko hulata.
Ndax Yàlla dana ko may mujj gu rafet gii?
Wonno Allah rokka mo.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu fàddu.
O yehi.
Ci at yi mu dund.
E duuɓi ɗi o yehi.
Waajuram dundul ko.
Hay gooto ɓuraani.
Ay sëriñam néew na ñu ko ci dund.
Seerenɓe makko nguuraani.
Ay magam kenn dundul ko ci.
Mawni ko en nguuraani.
La dalee ci Alaaji Abdoulaye Niass.
Sukki gala Alaaji
Ba ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nekk xalifa tey. Alaaji Omar moo ci am at yi Tafsir Hamad am.
O wi Alaaji Omar tan dañi heen duuɓi.
Ci njabootu Tafsir Balla.
Tafsiru Ba, e Alaaji Hamad.
Kenn amugu ko ci.
Duuɓi
Ñu ngi ñaan Yàlla kii fi des na am lu ko ëpp.
Balla hay gooto jogaaki.
Ci njabootu Tafsir Moustapha.
O wi ɓesngu Tafsir Moustapha.
Kenn amu ko ci.
Hay gooto dañaani.
Ci njabootu Alaaji Abdoulaye Niass.
Ɓesngu Alaaji Abdoulaye Niass.
Kenn amu ko ci.
Hay gooto dañaani.
Kon wax dëgg Yàlla.
Nden noon.
Ab dund dee.
O wi.
Ci ku mel noonu.
Diƴƴaago de ko Ɗum no saɗi.
Du doy. Du doy.
Waaye am nañ ci moom lu yaatu nag.
Ina jogaa.
Lan moo am solo nag?
O wi ko waɗi tan nafoore.
Jàngale yu sew yi mu daan toog fii.
Ko waɗatnoo ko ɗo.
Ak ca mbaar ma.
E to caali to.
Ak ci xew-xewu diine yi.
Xew-xew diine o.
Di ko jàllale. Yii mu di ko wax ci làmmiñam.
Omo haala e ɗemngal.
Yii di mu ko wax ci làmmiñu rakkam.
Ɗum omo haala e ɗemngal.
Ceerno Fall Seck.
Yii ko Ceerno Fall.
Ngel la bum dem.
Woto yah.
Ñu fàtte wax yooyu.
Eɗen njejjita ɗum.
Diggante yi mu fi yéwee na loolu.
Ko waɗnoo ko.
Ngel la bum dem.
Woto yah.
Moustapha Nowa.
Tawa hankadi ɗum Ko waɗatnoo ko.
Nañ def nim ñu defoon rek. Fi mu ñu tegoon ba tàqalikoo ak ñun.
Fawno en ɗo e men.
Buñ fa teggi suñ tànk.
Sen pawi ɗon tan.
Ba bañ a dajeeg moom. Kon duñu rus ëllëg ci kanam Yàlla. Ñu ngi koy jaale waa dëkk bi yépp nag. Dalee ko ci kilifa gi.
Kilifa o.
Ceerno Fall Seck.
Ceerno Fall Seck.
Dafa bokk ci mag ñi nga xam ne.
Omo jeyaa e mawɓe.
Man damay gàggantikoo ci ñoom.
Haa jooni omo jannga e
Te loolu wax naa ko du benn yoon, du ñaari yoon. Du ma toog ci moom mukk te aw ma darsu bu bees.
Alaa ko dañata.
Suñ déparé sax di ñëw, dama naan ñi ma ànd ak, déglu leen, buñ demee danañ amaat darsu bu bees.
Nden noon ma en keɓ darsu.
Moom it, Borom ak mayug Yàlla.
Kanko ne. Ko joom dokke Allah.
Borom ak mayug Yàlla la mooy.
Ko joom dokke Allah woni.
Li ulamaa yi di wër.
Ko annduɓe ɓe mbii ko.
La Yàlla dénk xukamaa yi.
Kanko ɗum rokka.
Te moom ci la bokk.
Ene heen o jeyaa.
Li xukamaa yi di wër.
Hukamaa en Ɗum Allah resndi aarifiin.
La Yàlla dénk aarifuun yi. Te moom ci la bokk.
Heen o jeyaa.
Kon nag, li ñu joxoon tafsiru Hammaad, te njëkkee woon ko ci tafsiru Balla, ci ndigalal Alaaji Abdoulaye, mu jaar ci tafsiru Moustapha, lépp tey mu ngi ci loxoom.
ɗum noon, tottuno tafsiru Hammaad, ummii to tafsiru Ina e junngo makko.
Nañ ko déglu.
Yen keɗo mo.
Fu mu joxoñ, nañ jublu foofu. Insha Allahu, bi hawlillahi wa bi quwwatihi, màgg rek, yëkkatiku rek, gën a rafet rek, gën a baax rek. Diine jub na te dootul daanooti ba ilaa yawmi diin. Waaye nag na ko ñëpp boot comme ni mu leen bootee, dooleel ko. Kenn ku nekk ci njaboot, ngay doom, ngay sët, foo ko mën a wuutu, wuutu ko fa rek ci liggéey lislaam bi ak tariqa bi ak kër gi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inchallah.